Njariñ yi kon yu baree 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 bari la. Bokk na ci itam suñ mbokki naari gànnaar yi daañu wax ne gis nañ ne daal ñoom ci liñ seetlu, mbooleem ñu yor wirdu Cheikhul Khadim foofa, ñu gis leen, seetlu leen, ñu sàmmonteeg moom, gis nañ ne dañu am fan wu gudd, ñu gudd fan la ñu doon. Loolu moom jàpp naa ne am na sax lu ma ci xam lu mu néew néew, ndax xam naa ay kilifa ci Mauritanie ñooñ biñ génnee àdduna yàggut te fekke woon nañ Sëriñ Tuubaa, te kon loolu dana ko mën a dëggal. Am na sax aw tur wu ñëw ci biir wérde wu ñu wax ne jàpp nañ ne secret bi tax nit ki di gudd gudd fan yooyu di jam, jàpp nañ ne secret bi foofu lay jóge. Wax nañ ne itam seet nañ ne ñi koy jël ñëpp foofu dañuy seetlu ne dañu am salaaxul xaal, seeni mbir daal day yéwén, jafe-jafe yu bari Yàlla dañ leen ci musal. Loolu nag kon lu rëy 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 la, loo xam ne lu mat a bàyyi xel la. Sëriñ bi wax na ci yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne dañuy bañ di ci dugg muy gën a guddal, waaye lu mën a xew daal, li ci nekk ci ay njariñ kenn xamu nu mu toll, tax na bu ku nekk war na ko bàyyi xel. Am.